Dal leen ak jàmm. Ndëgg sërëx gu doy waar la defkat yi ñaawteef yi laloon ci benn benn ci quartier yu nekk ci Dakar. Takk der yi lalli ko benn benn, taxit journal yu bëri xëy lal ko seenu xët, muy L'Observateur, Enquête, Tribune, Lii Quotidien, Vox Populi, Bés Bi Le Jour ba ci Le Soleil National. L'Observateur ne tey laa leen di wax na mbir ma demee. Journal Futurs Médias bi ne ay waxambaane ñoo nasoon ni pexe tàbbal Ndakaaru ci fitna. Dañ ko waxtaane ci seen biir. Démb ci aljuma ji lañ bëggoon a matale seen yéene, daal di taal Ndakaaru. Gox yi nu ciblé woon moo di centre ville bu Dakar, Pikine, Yoff, Kër Mbay Fall, Zac Mbao, Tëngéej, ci Parcelles Assainies ba ci autoroute à péage bi. Gaa yi lépp lañ bëggoon a taal. Journal bi ne li leen rey nag moo di takk der yi dañ leen a teel a yëkk di leen topp, muy Direction de la surveillance du territoire, Direction sécurité publique ba ci Direction police judiciaire. Ñoom ñëpp nag ñuy lëkkaloo ci ak waa renseignement. Takk der yi seen organisation yi taxawaloon lan infiltré service renseignement yi. Waa ji tudd Cheikh Diouf, dëkk Kaolack, moom lan njëkk a daaneel. Moom moo yore woon weñ yi nu defaree pont, bëggoon koo tekk ci kaw autoroute be kaw tali yi. Bi ko takk der yi neen nipp, moom Cheikh ci la àddunaam tukki, mu tremble, tàmbalee jooy, wax lépp ak ñépp ña ca bokk. Xamal takk der yi ne essence bu doy lan dencoon, defaroon itam lu takku ci ay cocktail molotov, ne bii yoon danoo bëggoon a defi ponto ak i weñ ci kaw tali bi ba oto du dem du mën a dikk. Su ko defee quartier yi nu ciblé yépp ñu taal fay cocktail molotov. Journal U15 angle corniche bi ne fi mu toll nag teg nañ ci loxo 24 te enquête baa ngay woy. Le Soleil National ne enquête ba kay bés bu noppee rek yuuxu nar naa jib fun ko foogewul, ndax gaa yi tudd nañ ba tudd ay mairie commune yoo xam ne ñoo leen doon jàppal tànk. Tribune yéene kaay ne acte terroriste dëgg la gaa yi naroon a def ci Ndakaaru, far ñooñi commissaire Bara Sankhare yi gàntal ko. Lii Quotidien Dakar kay dafa rëcc ci attaque terroriste. Vox Populi ne waa police ñoo fa jaar ba jàpp ci 24 waxambaane. Bés bi Le Jour ne Ndakaaru kay ci safara dëgg la rëccee. Ki rëccul kay mooy maire bu Sangalkam. Libération yéene kaay ne Pape Sow dem na kaso. Journal bi ne gannaaw ñeenti retour de parquet ci la ko àttekat bi dóoree mandat dépôt, di ko toppee association de malfaiteurs boo xam ne da ca lëkkaloo ki entreprise terroriste ak dugal loxoom ci loo xam ni mën naa tàbbal réew mi ci fitna. Journal bi ne keroog bi ñu koy jàpp itam ñan ko jàppandooloon, juge bu huitième cabinet dóor na leen mandat dépôt. Vox Populi ne 30 ndaw yi yu ñu jàppandoo woon ak maire bu Sangalkam di Pape Sow yépp kay dem nañu kaso. Ki aw turam gën a siiw ca kaso ba fi mu toll moo di Ousmane Sonko. Ay mbiram le journal Enquête xëy di enquête ne lu aju ci génne ko ci liste électorale yi, ay xeltukat wax nañ ca fa mbir ma mën a jaar. Macky Sall jaar na fa mu jaaroon ak gaañi fare ci kujje gi. Journal L'Info moo ko wax. Yéenekaay bi ne coalition Yewwi Askan Wi nekk na beneen victime bu njiitu réew mi, ndax Macky Sall jaxase na ko. L'Observateur moom samp laaj ne coalition Yewwi Askan Wi lan moo leen nar a dese, ndax nag ñaar ña fa ëppoon doole nekkatuñ fa, muy Pastef di parti bi nga xam ne tas nañ ko, te itam nee nañu dàq nañu waa Taxawu. Lii tax seenug ëllëg lëndëm. Li leer te wóor moo di ñi nu jàpp ba yóbbu leen kaso bari na. Walf Quotidien loolee moo tax ba ay kuréel yuy sàmm àq ak yelleefu doomu aadama ne doy na. Sud Quotidien bu weesoo loolee itam, gaa yooyee fare ci société civile bi nee nañu duñu yam fii, ndax dinañ yóbbu waa nguur gi ca yoon ca CEDEAO. Ndajem CEDEAO ba doon amee ca Abuja, Les Échos yéene kaay nee na président Macky Sall mere lool la fa def Faure Gnassingbé bu Togo, jeewal la administration coloniale bi wooloo woon Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Khadimu Rasul. Direct News mi jël yoonu màggal gi, pàcc bu yaatu la ko defal, xëy becc ko ci xotam ne 10 fan ci weeru août atum 1895 la woon, te itam fa la lépp doore. Kan ci Sadio Mané ak Kalidou Koulibaly mooy dooree dégg daali ci Arabie Saoudite? Record yéene kaay ne Coupe arabe des clubs champions, seen ñaari club ñoo cay laale. Stade yéene kaay ne Kalidou Koulibaly kay attaque bu tàng jër moo koy xaar di Cristiano Ronaldo ak Sadio Mané. Combat bu tàng jër itam mooy xaar waa ëhlu làmb. Sunu làmb yéene kaay ne suba ci dimanche ji Baye Mandione ak Bébé Diène ñooy laale, tax yéene kaay bi duppee ko cooki fin.
Na ca prison yi fi Sénégal te ñu jàpp ne peut-être rek moo leen fa dugal. Sénégal moom moo nekk ca bopp ba. Di nag njàngat boo xam ne ay kuréel yëngu ci ak yelleefu doomu aadama ñu ko daal di amal. RADDHO, Africa Jom Center, Amnesty International, article 19 di o njiit réew mi daal fexe ba def daba tamit di ci oo xalifa général des mourides ngir jàmm am ci mim réew. Moom meelu marché Sandaga ba tey coow jógu ci diggante mairie bu ville bu Ndakaaru ak mairie bu Dakar Plateau. Barthélémy Dias dàqu tax yóbbu mbir ma ca kanamu yoon. Muy nag ñaan préfet bi dal di ci àddu laata bay di way mbuus. Chantier ca port bu Ndayane ca département bu Mbour, ñetti loru woon nag dinañu jot seeni ndàmpaay fii ak ayu ba suñu dëgmal. Toog jalaaw noom ña fa nekk dinañu bàyyi bërëb yi fii ak njeextalu weer wi. Mbokk jàngeen jëf, mu nekkoon xibaar yi ci yaatal. Seydou Nourou Ba moo fexe.
Dañ commencé paiement yi parce que defar nañu chèque yi ak lépp, dañ commencé paiement yi pour songu côté Mbour. Mooy wax côté Mbour, dama leen bëgg a fàttali que ne projet bi du terminal à conteneur kese. Projet bi projet port la. Port nag day am terminal à conteneur, am yeneen terminaux.
Pooru Ndayane nag toll ci 1200 hectare, dinañu ko commencé exploité nag ci atum 2027, wante nag njëriñam dëgg daataa ñu ko gis atum 2052. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Ñu dem dëkku kaw yi. Foofee nag daanaka njàqare fa am, rawatina nag ca Kajoor, ndax baykat yi foofee nag ne musuñoo gis nawet gu tardé nii, yokku ci nag ñàkkub jiw ngir yenn ci ay communauté foofee nag di ay yuuxu bollu nag bu jóge ci président communauté rurale ba woon bu Medina Ndakaar, Mokhtar Fall, mu nekkoon ganu Ecodev ni ki dem. Déglu ko ak Abdoulaye Cissé.
Fii ma toll daal di wax ak yow, lay réal ci ca dëkk ba. Kemb gi nga li nga xam ne am nañ ko ci kemb kus néew ma ngi ca saaku ya. Dugub ji nga xam ne wañ ko war a la ñu jiyeen dee na, jiyaat nañu ñaari yoon mu dee. Te wolof dafa wax ni jiwu dugub nanguwul ñetteel. Yaakaaruñ ca ak ñor. Fem ne kay toog ca penc yi waxtaan. Waaye du leneen. Xale yi nga xam ne dañoo waajan ba dem bëgg a dimbali seen wayjur, takkaat nañu seeni saak ñibbisi. Mbayum ren mi daal amuñu ci benn yaakaar. Ndox wàcce gu fa, jiyeguñu dugub, ji ñu gerte. Engrais semence bi nee naa la 1 kilo la ñu am par bopp, 1 kilo. Dëkk bi da nga leen di jox barigo gerte, ñu ni kenn ñaari nit lañ ko fa jox ca dëkk ba. Ci tur lañ koy bind. Ñu ni nun mënunoo jël gerte gi, Masamba jël 50 kilos, Njaga ak Biraan ak Mataar kenn jiwul dara. Dañu koy teg ca penc ma. Indi liste diw nangami nit, diw nangami nit, bi ñu ko di séddalee, bopp bu ne 1 kilo la am. 1 kilo mënul sax ñaari, mënul sax ñenn ñaay foofu lañ ko joxe seen jabar ñu ñeexee ko.
Ka rek may xamal ne Maxa Fall la, waaye Maxtaana laa fi gis. Kon Maxa Fall moom moo nekkoon démb ganu émission Ecodev ak Abdoulaye Cissé ci àjjuma ji. Ay taw ñu ngi koy xaarandi ci week-end bi le wala fii ak ayu bés ñu dégmal ci région yu Thiès, Louga, Matam, ndax daanaka foofee la yëfi gën a metti gannaaw ba taw mi dakkeek tey jilee jur fa loraange. Bu ñu sukkandikoo ci kii di Pam Ngor Ndiaye nekk foofee ca ANACIM nag, ne ñu ngay xaar taw yi mu ñu ko fi leeral ci micro beeg wala téléphone beeg Makumba Bey.
Moom lañ jot a seetlu muy maanaam ay fan yu bëri yoo xam ne jot nañ ko nemmeeku, muy ay fan yi maral, maanaam jotul am taw ci gox yi nga lim, maanaam boori Thiès, boori Louga ak yenn gox ca boori Matam. Bu ñu xoolee nag maral googu jàll, daanaka buñ koy xayma toll na ci 10 bés ak lu teg ci gox yooyu leen. Waaye ci fan yi di ñëw, rawatina ci week-end bi, waaye tamit semaine prochaine, ci fan yooyu lépp ñu ngi séntu ay taw yoo xam ne nag mën naa doon taw bu bëri ci daanaka goxu réew mi yëpp, rawatina nag ci gox yooyu nga lim, muy boori Thiès, Louga ak Matam. Donc li ko dalee ëllëg moom, incha allahu rabbi, ñu ngi séntu ay taw ci goxu réew mi yëpp. Dana fi nekkaat tamit ca dibeer gi, waaye tamit buñ demee ci semaine bii di ñëw tamit ñu ngi séntu ay taw yoo xam ne dana toftaloo, macha allah, ci diggante week-end bi jëm ba semaine prochaine, incha allah.
Ñu dem tàggatu ànd ak Mohamed Diop.
Dal leen jàmm ci xibaaru tàggat yaram yi. Ñu koy tàmbalee réunion comité exécutif bu Fédération sénégalaise de football amoon ci aljuma ci. Ay décision yu mag nag ñoo ngi ko fa doon amal. Bokk na ci yokk bi nga xamee nañ koy yokk club yi nar a jongante ci Ligue 1 ak ci Ligue 2 ci saison bi di ñëw. Ñu nar a toll nag 16, alors que bu njëkk 14 club ñoo doon jongante ci Ligue 1 ak Ligue 2. Saison 2023 2024 tamit nar a tàmbale 30 fan ci weeru septembre bi di ñëw, war a jeex 30 fan ci weeru juin atum 2024. Loolee yëpp ki ko xamle di maître Augustin Senghor, di président Fédération sénégalaise bu football.
Pour ce qui concerne la Ligue 1 professionnelle, elle passera de 14 à 16.
Dinañu jóge ci 14 club dem ba 16 club ci Ligue 1 ak ci Ligue 2. Li ni mel tamit am nañu yéene mu dem ba ci national, ndax dina tax club yu bari mën a daal di fubal ci élite bi. DTN bi, ginnaaw jàngat bi nga xam ni def na ko, gis nañ ni lu am njëriñ la, luy suqali suñu fubal la. Waaye nag pour ñëpp mën a méngoo ak mbir moomu noonu, dañu ne dañuy xaarandi ba saison wu 2024 2025 ñu daal di def li ni mel.
Entrera en vigueur qu'à partir de la saison 2024-2025.
Maître Augustin Senghor, ay kàddoom kon Abdourahmane Diallo moom moo ko doon tekki, mooy président Fédération sénégalaise bu football, maître Augustin Senghor. Dem ca bitim réew ba tey ci wàllum football ak reprise championnat yi ca Angleterre lañ koy dooree.
Manchester City def tàmbali bu baax gannaaw bi nga xamee dem na fekki Burnley, daan ko 3 bal ci 0. Ca Espagne, première journée bi bu Liga, Almeria daanu ci dëkkam digganteem ak Rayo Vallecano 2 bal ci 0. John Lopy ci côté Almeria dugg na 72e minute de jeu. Pathé Ciss moom nekk jamono ji di waaj a dem jóge foofee ci Rayo Vallecano, moom bokk na ci jongante bi, ci deuxième mi-temps bi la dugg ci 46e minute de jeu. Ca France tamit tàmbali nañ muy Ligue 1 bi, première journée, Nice ak Lille def match nul 1 but partout. Dem ca Arabie Saoudite ak Saudi Pro League bi, victoire bu Al Ahli ci première journée bi. Al Ahli mooy club bi nga xamee ne foofu la Edouard Mendy nekk, victoire seen diggante ak Al Azem 2 bal ci 1. Roberto Firmino jóge ca Liverpool moo dugal ñaari but, waaye Edouard Mendy di gardien de but Sénégal def na njuumte lu rëy ba tax na Al Azem wàññi score bi, muy score final 2 buts à 1. Sadio Mané ak Al Nasr ñoom altine la ñuy jongante, 14 ci weeru août, mu nar a nekk seen digganteeg Al Ettifaq bu 6 waxtu ci ngoon jote. Dellu siwaat ci réew mi ak nawetaan, Jamono bu Louga ci phase nationale bu ONCAV yi am fële ca Kaffrine, moom moo daan kon Jamono bu Kaffrine ci première journée. Ak nawetaan, Jamono bu Louga ci phase nationale bu ONCAV yi am fële ca Kaffrine, moom moo daan kon Jamono bu Kaffrine ci première journée bi 2 bal ci 0. As Niass mooy entraîneur adjoint bu club bu Lougatois bi, ñu teewlu ko ci micro suñu ndaw la ñu toggal ca Kaffrine ak li ko wër, Ndeye Awa Bey.
Entamé tournoi bi ak victoire, je crois que ni loolu mooy objectif bi nga xam ne amoon nañ ko. Bi ñu ko réalisé aussi, dañ ciy wax alhamdulilah rabbil alamin. Certes amoon nañ ay difficultés en premier mi-temps, mais lu ko waraloon mooy équipe yëpp ñoo yemoon, compteur zéro la woon. Donc ñoom it, comme seen dëkk lañ doon joué, fallait que ñu pousser pour vraiment am la victoire. Donc moo tax bi nga xamee ne ñëw nañ mi-temps, gis jàngat yi ñu def, def ay changements, mu apporter ñu aussi ay mu indi ci ay solution ba nga xam ne au moins au bout de 5 minutes on a marqué le premier but, libéré ñu aussi parce que les joueurs jouaient avec, dañuy joué woon ak ragal trop, la peur au ventre moo tax ñu amoon yenn difficulté.
Yéen a ngi waajal seen prochain match.
Match bu nekk la ñuy préparé, bu ñu match bu ñëw rek ñu préparé ko. Objectif bi mooy jéem ko gagné. Résultat bi fi gën a bon mooy déjà nga am match nul. Je crois que ni noonu la ñuy préparé match yëpp.
Mu nekkoon kon As Niass.